Coow li coowul garab ci kaw la jóge door a wàcc ci kaw suuf. Nit moomu Yàlla moo ko digal mu war a sabablu ci dundam. Nit kooku Yàlla moo ko digal mu war a sabablu ci ak dundam, mu bañ a yàccaaral. Sunu boroom moo ko digal mu bañ a yàccaaral moom doomu aadama bi. Rabu àll yi ñoom ci seen bopp dañuy bàyyi xel ak dund. Kon nit nan la war a def? Bañ a def lu ñëw mu defee ne day dee. Nit warta def lu ñëw rek mu jàpp ne day tey mu faatu. War naa wóolu Yàlla ci boppam ba sabablu li ci li koy faj ba Yàlla door a ñëw ak dogalam. War naa wóolu Yàlla ci boppam ci bu tawatee ba sabablu ba Yàlla door a ñëw ak dogalam. Moom nit moomu nag war naa moytundiku liy gàttloo nit fan. War naa moytu liy tax nit di gàtt aw fan. War na koo moytu bu baax a baax a baax. Xam na dinañ ci ñëw ci kanam. Li koy gàttloo fan war na koo moytu bu baax, ndax ak dund dañ koy maslaa, maanaam dañ koy négocier. Ak dund des koy négocier. Boo demee ci téere bu ñuy wax Qurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu, ma ngi ko cay leeral. Dafa wax ne bokk na ca gaa yu njëkk ya ku ca dénkan lii ma lay bëgg a wax. Daal koy wax ne ko boo defee lii ma lay bëgg a wax doo wopp lu dul woppi dee. Kon gis ngeen joxañ ba fu mu jëm, lim na ca lu baree bare bari, bu ko temps bi mayee dinañ ci gën a ñëw insha Allah. Boroom xam-xam yi nee nañ ak dund ci loxol Yàlla la nekk, waaye gudd fan nit moo koy sabablu boppam. Boroom xam-xam yi nee nañ ak dund ci loxol Yàlla la nekk, waaye gudd fan nit moo koy sabablu boppam. Kon moytu dina tax nit yàgg fi lool. Moytu dina tax nit yàgg fi, te Alquran moo nu ko digal. Alquran moo ñu digal fan yanzuril insaanu ila taami. Alquran mi ngi ñuy soññ ci dund gi ak dundiin wi, dund gi ak dundiin wi. Kon wér du am mukk lu dul li lay faj nga di ko dundee. Wér du am mukk lu dul li ngay fajoo nga di ko dundee. Delluwaat ca la mag ñi doon dundee te settantal ko bu baax a baax a baax. Nit nag li ko composé diggante yax la ak suux ak deret. Nit li ko composé, maanaam li ko tabax, diggante yax la ak suux ak deret. Nit moomu nag ab dëkk la bu am ay kilifa ci biir dëkk bi. Kilifa yooyu am ci kilifa yu ñépp di déglu, te mooy bopp bi, mooy cerveau bi, moom la ñépp di déglu, moom mooy joxe ndigal yi, ñépp jëfe ko. Te kum ci jox ndigal jëfewoo ko, da nga ko gis. Moo tax yaram déggoo gi am ci seen biir, bu nekkoon ci biti rek àdduna dafay neex, waaye laqad xalaqnaa linsaana fii kabadin.
Déggoo gi am ci seen biir bu amoon ci biti, àdduna lu neex lay doon. Nit moomu suñu boroom daf ko tabax ci 206 yax, mu ànd ak i mbokkam, mooy 639 muscles, mooy sidit. Nit ñi ngi ko tabax ci 206 yax ak 639 muscles, moom la tabaxee doomu aadama. Science moo indi wax ji. Doomu aadama moomu nag am na juróom-ñeenti bën bën, te bën bën bu nekk ak moroomam la fay génne bokkut ak la moroomam di génne. Moom nit moomu nag doomu aadama moomu nag bopp bi mooy cerveau bi, moom lañu wax mooy kilifa gi, mooy kilifa ak yaram wi. Ki ci topp mooy xol bi. Xol bi benn la, nit du am ñaari xol, benn xol lay am. Ki ci topp mooy xëtër. Xëtër ñaar la, du benn. Ki ci topp mooy res bi. Res bi benn la, du ñaar. Ki ci topp mooy pancréas bi. Pancréas bi benn la, du ñaar. Ki ci topp mooy réunion yi, ñoom yaar lan, duñu benn. Moom la ñuy wax rein. Loolu nit daf ko war a xam. Ñoom juróom benn yooyu nag ñoo di ay dongaay, ñooy dong yi gën a fës ci yaram wi. Ndax ñu bàyyi xel dafa am cër yoo xamante ni bi lu ko remplacer mënutul nekk. Moo tax bu yàqoo rek mara d'Italie, comme ni ngay ñàkkee benn loxo du la tee nga doxi sa soxla. Ñaari loxo nga am, benn loxo bu daggee amul benn muskila. Am nga ñaari tànk, benn tànk bu daggee amul benn muskila. Ñaari nopp nga am, benn nopp bu daggee amul benn muskila. Noonu la kon demee demee dem. Waaye nag boo demee ba paase nag cër yooyu ba ñëw ci bopp bi, ba dugg ba ci biir foofee moom caaxaan amu fa. Kon nit il faut mu xaw a xam boppam tuuti. Dongo yu mag yooyu nag kenn rek la ñuy déglu, wax naa ko sànq ci tàmbali wax bi, te mooy cerveau bi, mooy joxe recommandation bi, mooy joxe ndigal yi, ñoom ñépp jëfe ko nag. Xol nag liggéeyam dafay décentraliser, maanaam day séddale, ab séddale kon la. Maanaam li muy séddale mooy deret ji ba ku nekk mën a jot wàllam. Xol moomu nag am solo lool ci nit. Moom xol dafa am solo lool ci doomu aadama. Question bi nag mooy ndax xol dina noppalu? Ñi ëpp ci nit ñi dañ naan déedéet, xol bu taxawee rek boroom day dee, waaye noppalu lañ wax, noppalu, ndax xol dina ko def? Xam-xam jàngale neen dëgg la, dina noppalu, ndax xol benn dóor rek ngay dégg ci moom, waaye ñaari bruit la. Xol benn dóor rek ngay dégg ci moom, waaye ñaari bruit la. Danaan tung tak, tung tak. Loolu mooy kàddu xol. Première bruit bi ci lay rootee. Première bruit bi ci lay rootee, Deuxième bruit bi ci lay arrosé. Dina gën a leer ci kanam. Kon su nee la xol li muy noppalu moo ëpp li muy liggéey, boroom xam-xam yi nee nan xol dafa tàyyel. Tubaab bi dafa wax ne li ñuy wax systole mi ngi liggéey, diastole ci la xol di noppaloo. Ci misaal, bu nee tung mi ngi liggéey, bu nee tag bàyyeeku na, maanaam mi ngi noppalu. Bu nee tag balaa moo defaat tung, boo xoolee 0,49 seconde lay diire. Bu nee tag balaa defaat tung 0,49 seconde lay diire. Bu nee tung 0,27 seconde. Kon gis ngeen ko, moo tax ñu ne li muy noppalu moo ëpp li muy liggéey. Temps bi muy noppalu li muy gàtt gàtt moo ëpp temps bi muy liggéey. Soo xoolee nag loolu moo tax tension nekk ñaari chiffre. Boo xoolee tension dañ naan la 12 7 wala 13 8 wala 15 10. Li moo waral tension di nekk ñaari nombre, bi ci kanam ak bi ci ginnaaw. Tension boo ko déggee ñépp a ko am, noonu la ko mala yi amee. Tension boo ko déggee ñépp a ko am, noonu la ko mala yi amee. Lan mooy tension? Mooy jaarukaayu deret ji. Tension mooy yoon bi di deret ji di jaar, moom la ñuy wax circulation. Waaye feebaru tension moom ñépp amuñu ko. Waaye da ngay dégg ku naan ah man de sama tension bi, xar mi sax am na tension di, waaye tawati tension ñépp amuñu ko. Moo tax lu ëpp ci nit ñi da ngay dégg ñu naan damaa amee tension, fekk na tension ñépp amuñu ko. Mooy fii deret ji di jaar, bi maanaa tëli ak oto yeeg yoon bi mooy jaarukaay yi oto yi di jaar. Ci misaal loolu mooy tension ci ni ngeen ko mën a déggee. Nit nag bari na tawat juy ñëw ci moom dana feeñ ci yaramam. Doomu aadama bari na tawat juy ñëw dina feeñ ci yaramam, attaa mu xam ko wala mu ñàkk koo xam. Ndax nit daa am lu ñuy wax table de bord, comme ni ko oto amee table bord. Ñiy dawal oto ñoom xam na lan mooy table booru oto. Comme ni ko oto amee rek, nit noonu la ko amee. Moo tax mag ñi buñ la mësaa xool, buñ la mësaa ne jàkk, boo ëmbee rek dañ koy xam. Te boobu médecin yi amuñu fi, mais jàkk laay wax, buñ la ko mësaa def rek boo ëmbee dañ koy xam. Lu la mësaa dal bu ne la jàkk xam ko. Moo xam ñu àgg ci sa kaw nga di ko nëbbu, moo xam nga daanu di ko nëbbu, moo xam nga tooy di ko nëbbu, waaye lu mu ci mën a doon jàkk rek ñu xam, ndax cër yi ñooy wax ak ñoom. Te booba yii xew amut, waaye léegi bari na luy xew, il faut nga dem ci bërëb ñu mën a xam loolu lan la. Kon gis nga xam-xam bi ni muy randoo. Boo ñëwee ci làmmiñ, ni ko médecin yi di wax, nga ñëw ci médecin yi ñu ne la tàllal la sa làmmiñ, boobee ña ngay jéem a xool couleur bi làmmiñ bi am. Daa ko leeral pour ñu bàyyi ko xel.
Ndax am na loo xamante bi tawat gi bu dalee nit day feeñ ci màndarga yi, day indi màndarga, moo xam ci làmmiñ wala ci bët. Yenn saa di nga dem hôpital ñu jàpp say gët yëkkati, am na lu ñuy xool. Yenn saa yi ñu la tàllal sa làmmiñ nga tàllal, am na lu ñuy xool. Moo tax làmmiñ am na juróomi couleur yu bokkul, comme ci dal rek am na lu muy wax ak yow, dina ko leeral pour ngeen jàpp ko. Am na lu ñuy wax rose clair, am na jaune, am na weex tàll, am na gris, am na mauve, mooy couleur basante, mooy mauve, am na xonq coy. Léegi nag bu ñu ñëwee ci lu muy silife ci couleur yooyu, bu dee daa xonq coy, bu dee nit ki da ngaa gis làmmiñ wi xonq cur, bàyyil xel ne da am jafe-jafe deret. Moom lu mën a faju moom na ci loolu bokk. Bu dee da ngaa tàllal sa làmmiñ mu xonq cur, nga xam ne baaxoo koo xàmmee ak sa làmmiñ woon na nga ko xàmmee woon, bàyyil xel ne problème boobu nga am. Bu dee làmmiñ daa am couleur basante, mooy li ma waxoon sànq, mooy moof, xam ne daa am jafe-jafe kër, wàllu xol, tawati xol lay am. Ki nga xamante bi làmmiñ bi mu ko tàllalee dafa yor couleur basante, na bàyyi xel ne jafe-jafe xol mi ngi koy song. Bu dee làmmiñ daa weex tàll wala mu giri, weex wala mu giri, na bàyyi xel ne dafa amee tawati infection wala feebar bi ñuy wax champignon. Champignon xëy na dinaa ko gën a leeral, champignon mooy lan. Bu dee làmmiñ daa xonq coy, wax naa ko sànq, jafe-jafe deret la am. Bu dee làmmiñ daa, bu fekkee ne làmmiñ dafa jaune, da am problème mu gastrique, làmmiñ bu xaw a jaune, gastrique, maanaam gastrique ci misaal mooy da am problème mu reesal. Bu dee làmmiñ daa rose clair comme ñun suñu làmmiñ yi ku ci nekk nam mel na nga ko baaxoo xam, loolu alhamdulilah, xamal ne kon loolu ak cant Yàlla la, loolu tegtal la ci ne yaa ngi ci yoonu santé. Waaye yii ma wax, bu fekkee ne làmmiñ dafa am lu ci soppeeku, xamal ne kon war ngaa seeti ji ab docteur. Suñ Murtala, bu ñëwee ci thème bi te mooy at tibbu taqlidi wa tatbiqaati fi muridiya, muy santé naturelle, ay pratiques yam ci yoonu murid bi, ci yoonu murid am, muy fajoog fajom cosaan, ay jëfinam ci yoonu murid, mooy thème bi. Sànq yaa ngi koy tudd, da ngay dégg ñi nga xamante ñooy sabotage, da ngay dégg ñoo garabu wolof. Wolof amul garab, Yàlla rek moo am garab. Waaye loolu pour féetale la ko, pour nga am complexe bañ caa dem, ñu jël indi la garabu tubaab, indi la garabu wolof. Tubaab sax amul garab, ndax bàyyil xel ne nit laata muy ñëw ci kaw suuf, li ko fi njëkk mooy gàncax. Kon gàncax gi Yàllaa ko wàcce, ndax li tax Yàlla wàcce ko, xam na ne doomu aadama mënta nekk ci kaw suuf te du tawat, te bu tawatee daa war a faju, te buy faju ci lu mu war a fajoo ci gàncax. Ah sëñ Jatara, ci gàncax la war a fajoo. Ni ko nit ñi di fajoo noonu la ko animal yi di fajoo. Kon nag buñ la indee sabotage di la gëmloo na la lii mooy garabu olof, di la ko féetaleel, lii mooy garabu tubaab, bu complexe duggee rek problème am. Santé naturelle ay pratiquem bi ci yoonu murit bi am ba ca njëkk mooy fonk seen cosaan lool te xamuñ ko lool. Bi ca njëkk mooy fonkan seen cosaan lool waaye xamoon ko lool, daan ko pratiquer nag, daan ko jariñoo. Buñ mësaa tawat Ndax mag ña daawuñu jëfandikoo fajum tubaab, ndax ñoom amuñu woon ci ñoom kóolute ban mën leen a bàyyeeg seen bopp, seen yaram yi. Mag ñi amuñu woon kóolute ci fajum tubaab ban mën leen a jébbal seen yaram yi. Seen moytu googu nag jigéen na leen de. Waaw, seen moytu googu jigéen na leen de. Xaw ma nag ñun jig na ñoom déet, ndax fii pour nga gis fii nit ku am 115 at, mi ngi commencé rare de. Te léegi salaamaaleykum maaleykum salaam rek xotti nañ biiru nit, salaamaaleykum maaleykum salaam wekk nañ bañu nit, salaamaaleykum maaleykum salaam dagg nañ loxoom nit, salaamaaleykum maaleykum salaam dagg nañ tànkum nit. Léegi nag yow miy xelu arrièreal ci ginnaaw say maam sa baay, yow miy xelu laa wax. Mag ñi nga xam ne dañoo nekk nag sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne dañoo dégg sëriñ bi rek te gisuñu ko, ñoom dañ daan moytu lu jóge ci tubaab, dañ daan moytu lu jóge ci tubaab jëm ci seen yaram, moo xam seenu col, moo xam seenu paj, moo xam seenu kalaama, maanaam seen làng. Ku xaman dara ci mag ñi rek baatu pare boo ko mësaa wax rek yow ñu pare ci yow. Te pare pourtant tubaab yu gàtt la, waaye noppi naa ñoom lañuy bëgg a dégg. Lii may wax ñi ma ko xam dong nga fi nekk. Mag ñi boo mësaa ne pare naa, ñu ne yal na Yàlla musal ci yow. Noppi naa la ñuy utiliser, waaye parce que ñi nga xamante bi mag ñi ñoo leen yar te ñu gis lara xeeti dara ci sëriñ bi, baat yooyu moom dañ ko daan dàq moom. Kon seen col am na ñoo xam ne dëkk yoo xam ne pantalon daaw fa dugg, ba kàllaama tubaab dafa dugg, ndax lu taqan ci tubaab bi rek mag ngi dañ ko daan sib, dañ ko daan moytundiku, dañ ko daan daw. Kon noonu leen bañee woon seen kàllaama yi, waaye noonu leen bañee woon seen jumtuwaay yi. Ñoom ñu wekk woon ci sëriñ bi laa wax nag, dañ ko daan moytu. Te pourtant ñoom de dañ daan wéradi, waaye ñoom kon bu wéradee lu ñu daan fajoo, te ñoom dañ daan wér teg ci daan ami doom, daan nekk ci seen jàmm. Su ko defee ñoom seenum paj nag daawuñu romb gàncax. Ñoom mag ñi seenum paj daawuñu romb gàncax gi. Te réew mu la raw ci ñett yi la la rawee. Ba ca njëkk mooy li ngay lekk dëppoo ak sa wér-gi-yaram, li ngay naan dëppoo ak sa wér-gi-yaram, li ngay fajoo dëppoo ak sa cosaan, maanaam sa culture. Réew mu la raw ci ñett yi la rawee. Jëlal exemple ci li nga xamante mooy Siin. Bu ngeen xoolee Siin rek wax ji dina daal di leer ci seen bopp. Kon mag ñi dañoo jëleen leen daan may wér ñu ko daan dundee. Li leen daan may wér moom leen daan dundee. Moo tax mag ñi def seen lal ya, def seen lal ya muy seen médicament. Seen lal yi ñuy fanaan ñoom médicament lañ ko defan, maanaam Tagar, xaw ma nag élèves yi xam nañ tagaram déet. Tagar ak gonga, diggante tagar ak gonga, mag ñi foofu lañ daan wéer seeni yaram yi, mu leen daan defal ay massage. Neexul nag. Léegi nag éponge a xew, boo xëyee du fuddut rek fekk taarikal la. Waaye mag ñi buñ saa liggéey ba sonn, dañuy tëdd ci tagar yooyu di bërëngu, mooy def massage. Moo tax seen yaram yi dafa woon koŋ dëgër. Mag bu la mësaa gësëm nga xam ne nit la gësëm. Waaye ñun léegi lu nooy yii. Est-ce que ah waaw, doy na waar de. Def seen toogaay yi tamit muy médicament ci ñoom. Gis nga nii ma toogee, sëñ Moutala, médicament la. Toogaay bii ma toogee mooy ferenkulaayu, mooy toogaayu yoga. Toogaay yoga nii mën nga koo toogee nu yàgg, nga yàpp ne li ngay def fekk na yaa ngi defar say yax. Toogaay boo mën a toog, toogaay bii moo gën ci nit, mooy frenkulaay yu mag ñi dañ cee mën na yàgg lool. Moom la maanaam xeeti chinois yi ak japonais yi di faral di def ci àll bi. Toogaayu santé la, yoga ko créé, yoga, waaw, yoga. Kon toogaay bu am solo la bu nit mën a yàggale te du am problème. Nit nag li bon ci moom, toog toogin wu jekkut nga bëgg caa yàgg, loolee day sos dara. Mais toogaay bii toogaay la boo xamante bii nit ki mën na cee yàgg te du am benn tawat. Léegi nag arrière sa xel, xool mag ña seen toogaay. Kon seen toogaay yi ci médicament yi la bokkoon. Ndax fi mu doon nii, beneen bi ci topp mooy càpp. Càpp nag bokk na ci lii tax doo amee ndigg luy metti. Maanaam moo xam ngay càpp di dem def aajo wala càpp di tuur ndox, ki koy def jafe-jafe ndigg du ko am. Te gis nga sées anglais yi ñoo tax ndigg yi bari fi, ndax léegi càpp amatul. Sées anglais yi bi mu duggee ci réew mii ci la ndigg yu metti yi commencé. Càpp sport la. Te nii 100 xale yoo jël càpp loo leen ñu am problème, mais càpp dafa bokkoon ci ñoom ci seenu dund. Léegi nag càpp boobu sées anglais yi ñoo ko remplacé, moo tax jafe-jafe yi bari. Kon moo tax ñi ëpp ci nit ñi ndeysaan dañuy am jafe-jafe ndigg luy metti. Maa ngi tamit def seen njaq yi, seen njaq ya muy seen frigo, def seen njaq ya muy seen frigo. Ndax xam ngeen njaq? Xam ngeen njaq élèves yi? Lan mooy njaq? Ah ok. Sëñ Moutala, élèves yi kat jàmmaa doon. Njaq moomu lu tax mag ñi jël ko defan ko muy seen frigo, dañoo xam ne nit cosaanam ban la. Gis nga ñu delluwaat ci ya, ok. Gis ngeen mag ñi xekk ma ji leen Yàlla mayen da ba tey njaq loolu di ko naan di am tawat yu bari ci sa yaram àndul, ndax ndox naturel la te ban bi dafay filtrer ndox mi. Seddaayu ban boobu itam yax yi daf ko soxla, gët yi daf ko soxla, biir bi daf ko soxla, Tànk yi daf ko soxla. Léegi nag ale jëlee leen ko fi, ndax yooyu ay kaw kaw koy def daal. Loolu moom kaw kaw yi ñooy jël njaq, voilà, di ci naan. Léegi frigo xew, glace bu yànqoo begee di réparer ay frigo rek, nit ñi di jël glace gi di ko xuyal ci ay encassable ñuy naan, yax yi di fënax, ku ci daanu léegi damm, moo ci damm yi demal hôpital. Xale yi nga xam ni 15 ans, 16 ans, ko kuñ ci yenu sànni ci suuf mu damm. Kon yéen ñi am xel, maa ngi leen di may ngeen xalaat foofu. Waaye njaq la mag ñi daan dugal seen néeg yi, ah, di ci sotti ndox, di ci tàng, di ci naan. Moo nekkan seen frigo ak ñuy dem. Mag ñi tamit def seen loxo yi muy seen kuddu, def seen loxo yi muy seen kuddu, comme ni ngay jëlee kuddu añ, añ bi noppi na, ñu raxas kuddu yi indi teg, ku nekk coppati benn. Doxale ko sa digganteeg lekk gi. Xoolal danse bi mooy lan, mooy balay biir bee xam ne lekk gaa ngi ñëw day yàgg, ndax loxo dafay détecté. Loxo boo dugalee sa loxo ci biir bool bi, buy laal ñam bi rek, buti daal dina pëkk pëkk, gaa yi jóg leen, affaire yi ñëw de, ñu commencé fuddutu. Waaye xoolal mbetteel gi lekk gi ñëw, parce que ku diggee tax balay koy biir bee yëg rek àgg na ci bëñ yi, ale du fa yàgg ñu bett leen. Kon da ngay xalaat na tey boo doon nelaw ñu war laa ne la sëñ Moutalla jógal, pëkk pëkk la ndànk, lu jékki-jékki jël am ndox nu la ko paf. Voilà. Kon gis nga lekkeek loxo day tax ak wér am ci nit, day génn ak siis, day tax xol bi ubbeeku, day tax a yaatu, day tax xol bi day laab, day tax lu baree baree bare bari. Damay bañ temps bi xoj ñu, waaye ñoom kudd déedéet. Lekke loxo day génne ak xiibon ci doomu aadama. Te ni léegi xale yi ñi ciy juddu, boo xoolee at yi ñuy juddu ak at yi ñuy am ak fi seen yaram yi toll, da ngay xam ne ñii dunduñu. Kon am na lu ci nekk, am na benn cause bu tuuti bu ci nekk. Mag ñi defoon seen brosse à dents socc. Te nii néew na nga gis xale bu am 10 fan, 15 at jël socc di romb nit ñi di ko def. Am nañ ci kersa. Élèves yi xam nga gisoo kenn yor ci ab socc. Bi muy ñëw kenn dong laa fi gis mu yor fi socc, xamatuma anam. Loolu def nañ ko muy complexe, te pourtant sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ko de. Te soccu dafa bokk ci dund gi. Soccu dafay leeral ay gët, soccu day dëgëral ay bëñ, soccu day tax li ngay lekk gaaw a rees, soccu day tax a mën a wax, soccu day tax am ngat gu neex, soccu day tax doo sa xel du naqari, soccu day tax doo am jafe-jafe yi bëñ. Ñaata nit ngay gis ñuy xëy di rang ngir problème bëñ, bu di ma sama bëñ bii, biig nelawuma, biig nàngam, bëñ bi nàngam, mënumaa dem fee parce que bëñ bi nàngam. Léegi xalaatal ba xam. Kon soccu mag ñi moo nekkan seen boros. Ñu nag léegi ay tubaab lañ, dañuy dem rek dem jënd pat sotti ko ci boros bi, di xëbal di sotti rek, di xëbal di sotti rek. Baax na nag, Baax na de, waaye mag ñi laa wax, socc moo nekkan seen programme. Su ko defee tamit mag ñi amoon beneen programme bu am solo, bu ama ama solo, mooy teel a ndékki, waaye teel a añ, waaye teel a reer, waaye teel a yeewu. Gis nga loolu science da ko daa dab mag ñi, waaye loolu mag ñi moo nekkan seen philosophe. Te boo demee ci science jamono jii, boo demee hôpital li ñu leen njëkk a wax deel teel a reer. Pourtant yow sa baay yàggut loolu la daan def, naka jekk teel a ndékki, teel a añ, teel a reer, teel a tëdd, teel a yeewu. Ndax xam nga yaram mënta tricher. Su ko defee nag mag ñi jël nandulu def ko seen farata, jël nandulu def ko seen farata. Nandulu gi mooy lan? Boo demee ci Seexul Xadim, Seex Ahmadu Bamba, moom laa tuddee docteur bu mag bi. Nandulu composant bi mu ci am, bi mu ci indi, dinañ ci gën a ñëw xuus ci kanam, gën a leeral ñaari composant yi mu def te weesu daqaar ak lay duur. Mag ñi jël nandulu mu nekk seen farata. Nandulu lu muy jariñ ci ñu ko doon bëgg a leeral ci nu mu gën a leeree mooy vidange. Vidange nag ku yor oto ku nekk nga di ko dawal bët bu set Touba Ndakaaru, boo ko vidé wut fa moteur ba jëm moom xam nga ko. Nit nag wuutewut ak oto, ndax tubaab bi dafa xool nit man cee defar oto. Vidange boobu ngay def nag mooy tax oto bi moteur bi gën a noyyiwaat, dàq daw, gën a neex. Mooy nandulu ci biir day tax déchets ya fa nekkan, butit ya sol gin soloon yenn yëf ya te reesut. Ndax am na ñoo xamante ni bii dañuy lekk loo xamante bi wóor na ne ñoom ñi ko lekk xam na ne lii du gaaw a rees, waaye dañuy jëngu rek lekk ko. Te pourtant boo demee ci Xuratul Ayni Sëriñ Son bi da ngay dégg mu ne yépp ñam woo mënta sàq mi bu ko wan. Am na ñoo xamante bi dañuy am complexe su seex dara yàbbiwaat ko, te bàyyi xel ne biir sàq mi daf koy dimbale. Sàq mi dafa bokk ci dund gi, di yëy yëy ba mu mokk, mooy tax bu demee ka koy recevoir, ka koy tertu, lam ci war a liggéey du doon lu bari. Waaye bu fekkee ne yow sa lam war a liggéey liggéeyu ko, bu du ko dugalee ci biir bi rek dina am benn diir boo xamante ne bii dina ko sonal. Kon sàq mi dafa bokk ci li nga xamante bi mooy dund gi. Ñoom mag ñi nag lii moo nekkan seenu dund. Bi sëriñ bi ñëwee nag fekk na mag ñi daan fajoo gàncax, moom Seexul Xadim. Bi sëriñ bi ñëwee fekk na mag ñi daan fajoo gàncax, waaye bi mu ñëwee dàqu ko de. Moom sëriñ bi, bi mu ñëwee dàqul gàncax de, waaye da koo gën a sellal, da ko gën a sellal ba mu sell. Sëriñ bi indi fi lu waay di def wax bismillah.
Gis ngeen, booy def ndox, bismillah. Booy naan, jublu penku, wax bismillah, mooy sellal gi. Ba ci tubb yi sax day tombeek sunna, nga xam ne tubb yi sax ci paj la bokk. Mag ñi bu njëkkan, man mii sama waajur daanaa gis ma koy def, li muy lekk da koy compter, mu tàmbale ci bismillah, buy jeexal wax bismillah. Jàpp naa ko ay yoon mu ko daan def. Suukar yi bu ñu daan suukar sax dañ koy tombale ci ñett, tóolal ko. Kon bu ñëwee ci docteur bu mag bi te mooy Sëriñ Touba, lu mu wax moo gën lu mu waxul. Secret bii may bëgg a wax maa ngi ko jëlee ci Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou. Dafa wax ne nandul gi Sëriñ Mandumbe la ko sëriñ bi joxoon. Sëriñ Mandumbe la ko ko baax ki joxoon, te mooy daqaar ak lay duur, teg ci fafana. Teg ci fafana mooy faatiya, fallaxi, naasi. Loolu kenn fekku ci sëñ bi. Nga xam ne gannaaw ba nga composé ñoom ñaar ñooñu ba noppi nag, da ngaa jàng faatiya, teg ci fallaxi, teg ci naasi, nga daa koy jëfandikoo. Muy misaal bu am solo. Kon misaal la ci li ma waxoon, nga xam ne sëriñ bi dàqul gàncax waaye da ko gën a sellal, di ab tënk bu ama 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 solo. Su ko defee nag, buñ xuusee tuur ci daqaar, waaw góor, génn nañ ko ci écran bi de, sa gars yi jàmbaar lañ lool de. Buñ xuusee ci daqaar ngir kiy dégg naan daqaar daqaar, waa daqaar mooy lan, nga mën a jël ay note ngir mën koo jariñoo. Nga xam ne foo déggate daqaar da nga ne ndeke daqaar kat lii ak lii ak lii ak lii lay def, waaye du ñu yem rek ci daqaar a baax. Eh sa waay daqaar yee baax, eh sa waay bisaab bee baax, yi baax bari na, mais il faut ñu tudd ko. Kii def njaxas bii de, science ba tey dabu ko. Kii def njaxas bii, science ba tey dabu ko. Daqaar day faj biir buy metti. Daqaar day faj biir bu metti. Xam nga daqaar daa am benn acide bu ci nekk bu baax ci ñi am yaram. Moo tax ki bëgg a wàññi ko ba tey régime bul sori. Nay def bët bu set rek mu jël daqaar, mën na ko def comme tàngal, day wàññi poids, wàññi ko bu rafet sax lay wàññi ko. Daqaar daa riis lool ci wàllu xeeti potassium, calcium, am na phosphore mooy ferñeent yi rek, am na fer, xeet yooyu. Daqaar daa baax ci ki nga xam ne day gaaw a fàtte. Yéen élèves yi bàyyi leen xel loolu, kii gaaw a fàtte daqaar daa baax ci moom. Daqaar daa baax kon ci cerveau, daa baax ci bopp. Boo ko dee jëfandikoo daqaar day tax nga mën a capter, day tax nga mën a jàpp. Daqaar daa baax ci ku am enzyme. Bu amee enzyme moom buy tëdd rek mën na cee macc, bu yewwoo mën na cee macc, du man ñetti fan enzyme daal di abale yoonam. Kon daqaar lu bari ferñeent la, ki koy jëfandikoo nag dëgg du am biir bu rëy.
Boo xoolee xeet bii ñuy wax indien, xeetu indien, xam nga indien daa bëgg lu taar. Néew na nga gis indien bu am biir bu rëy, lu néew la, ndax ñoom dañoo fonk daqaar. Néew na nga gis indien am biir bu ko jiitu, ndax ñoom dañoo fonk li nga xam ne mooy daqaar. Kon ndeke daqaar dafa baax ci li nga xamante mooy biir bu rëy. Daqaar daa riis lool ak li nga xam ne mooy fibre, lii tax rees yomb. Daqaar daa baax lool ci tension bi yéeg. Kon boo amee tension bi yéeg, jëlee sa daqaar xooj di naan, am jàmm. Baax lool ci ku ragal suukar, daqaar lu baax la ci ki ragal suukar, jabet. Baax lool ci ballonnement, baax lool ci ballonnement. Waaye noonu la baaxee ci ki am xel muy teey moom daqaar, ak ku yaramam wi di tàng, ak graisse gu bari. Kon daqaara ngoogu neb-neb mi ko sëriñ bi booleel nag mooy kan moom? Neb-neb di lu baax ci li nga xamante mooy ndoxum siti. Moom sungufu neb-neb di lu baax ci li nga xamante mooy ndoxum siti, waaye baax loo ci tawat yi nga xamante moom mooy tawati infection, baax loo ci butit boobu ñu tuddee colon, nga xam ne lu mën a denc la. Te butit boobu lu mu gën a set rek nit ki gën a wér. Moom neb-neb day dundal siddiit. Neb-neb dafay dundal siddiit. Neb-neb day raxas deret ba mu set wicc. Waaye neb-neb day defar deru yaram biir ak biti. Neb-neb day taxal lekk. Baax loo ci fissure anale, nga xam ne bari na ñoo xam ne ñi ngi faju hémorroïde, feebaru hémorroïde, te fekk fissure anale lan am. Soo amee li nga xam ne moom la ñuy wax fissure anale, boo jëlee ndox mu tàng jër def ko ci baignoire ba mën cee frenkulaayu, def ci sa ñaari kuddu neb-neb, boo ci dee toog bu yàggee fissure boobu day daal di wér. Bari na kuy faj hémorroïde te fissure anale la am, neb-neb moo ci gën a gaaw. Kon ñu njëkkanteeg temps bi rek, donte li ci des bari na, waaye ñu ñëw ci beneen yëf. Kon gis ngeen njaxas boobu solo si mu am. Te kii kat ki ko jaxase, boo xoolee boobaak léegi ay at yi yàgg na lool de. Science nag topp na ci ginnaawam ba léegi, waaye du ko dab de. Boo ñëwee ci li nga xam ne mooy bisaab bu xonq, di lu bari njariñ ci doomu aadama, te mi ngi fii bari fi lool. Ñi nga xam ne buñ wooree aw mar wu metti moo leen di sonal, te mar woowu xaw a nekk mar wu tawat lay doon rek ci misaal, ndax ku woor moom faaw nga mar. Waaw, am na xeeti mar yoo xamante bi xeeti tawat la. Kon naan bisaab bu xonq sifaa la, da koy faj. Di naan bisaab bu xonq da koy faj, faj gu gaaw sax, dana tax maanaam boo wooratee xeetu mar woowu ngay am mën na laa bañ a tee garder, donte mënta ñàkk nag. Kon boo gisee mag ñi aman xikma bu koor jotee ñu jël bisaab bu xonq teg, ba tey laaju lu waral loolu, te mag ñi lépp lu ñu def rek am na fu ñu ko teg, ndax bisaab boobu dafa bari ay vitamine. Ki am tension bi yéeg gis nga ko, baax na ci moom. Bisaab baax na ci ki am cholestérol bu bari.
Noonu la baaxee tam ci ki nga xam ne dafa am suukar si yéeg. Bisaab bu xonq tam day maye deret. Ki manqué deret, bu ko neexee mën na ko boole ak lem di ko naan, da koy may deret. Bisaab bu xonq day raxas biir. Bisaab day aar foie. Bisaab daa am antioxydant. Antioxydant mi ngi noonu, bisaaba googu antioxydant bu am doole la am. Da lay aar ci wàllu cancer. Bisaab da lay aar ci wàllu cancer. Moo tax mag ñi doon ko digal jigéen bu ma say am doom. Kon bisaab, ki ragal cancer nay jëfandikoo bisaab. Day fekk nit tam ci jàngoro, ndax bisaab daa am vitamine bu am solo, moo tax mu baax. Vitamine yi ci nekk xajut ci temps bi ñu ko mën koo lim ndax seen bariwaay. Te lii fii la saxee, moom la ñuy wax garabu wolof. Te nasaraan sànq ci ñu toppandoo de, ñu ngi koy jël di yóbbu de, xaw ma nag lu ñu koy dee. Bisaab daa baax ci ku am colopathie. Colopathie, ñi am colopathie, bisaab daa baax ci ñoom. Bisaab dafa bokk ci boo ko dee naan, li ngay lekk day tax mu gaaw a rees. Bisaab dafa baax ci feebar yooyu di fatt réunion yi. Feebar yooyu di fatt réunion yi, bisaab daf koy fettarti. Mooy xeer yooyu nga xam ne maladie yi baaxut, saw yu wàññi ko yooyu, boo dee naan bisaab day ubbi yoon yi nga xamante bi foofu la tuurukaayu ndox mi di jaar, mu mën a def seen liggéey. Waaye ki am tension bi wàcc moom, su ko mënee moytu nag moo gën, ak ki ëmb ëmb bu ndaw. Ki ëmb ëmb bu ndaw ak ki am tension bi wàcc daal, ñoom nan ko moytu. Bisaab dina wàññi poids, comme ni ma wax sànq ci li nga xamante mooy daqaar bi. Kon jeexut, ñu tëb ko ñëw ci li nga xamante bi moom la sëriñ bi daan jaar rek. Boo xoolee ataaya, sëriñ bi fonk na ko, waaye ataaya lu muy def ci nit, ñu ne ataaya day aar foie, ataaya day aar nit ci li nga xam ni mooy dong. Dong mooy lii, kiy naan ataaya mën naa mucc ci lii kat kat jooju. Ataaya day dimbale ci jabet, mooy suukar. Waaye nag am na façon ataaya, ca kanam dinaa la ko leeral. Waxuñu ataaya ji ñuy topp di ko bi jaawal de, déedéet, waxuma ataaya ji de moom. Ataaya ji moom day yokk feebar. Ataaya ji may wax dina ñëw ci kanam. Ataaya day aar xol. Ataaya ki am gut bu ko dee jël mën naa wér. Booy xool ataaya am na lu ëpp 27 minéraux, 27 minéraux mi ngi ci, bari lool ay vitamine, moo tax mu baax ci doomu aadama. Moo tax mag ñi tawat yu tawat yombu leen. Boo xoolee suñ mbokki naar yi, boo xoolee seeni dund, li gën a dansé bokk na ci li médecins yi gën a aaye, moom la ñuy dundee, muy diggante yàpp ak meew. Te cetuma leen, waaye ñoo gën a néew ci nga gis leen hôpital. Ok, kon gis nga ko. Kon ataaya da lay aar ci cancer. Ataaya day dëgëral yax. Ki koy jëfandikoo day tax du gaaw a màggat. Kon day yeesal nit ba màggat du yomb ci moom, moom ataaya. Ba tey boo ko dee naan sam xel day neex lool. Ataaya boo ko dee naan dalay aar ci jàngoro ji nga xamante bi moom la ñuy wax jàngoroy AVC.
Boo dee naan ataaya da lay aar ci jàngoroy AVC. Ataaya day génne cholestérol ci doomu aadama. Ki koy jël day sawarloo nit. Ataaya boo ko dee jël doo tayel, da ngay sawar. Ataaya day génne li nga xam ne mooy coono yaram. Luy dugg nit ba jural ko cancer, ataaya da koy rey. Liy dugg nit ba jural ko feebaru cancer, ataaya da koy rey. Ataaya lu baax la ci yaram wu coono yaram, fatiguement rek. Léegi nag toggin wi mooy lan? Toggin wi foofu la problème yi nekk. Ni nga koy toggee bokk na ci da ngay baxal ndox mi ba mu àgg ci benn degré bi, ba mu bax, nga comp as warga def ca, comp li nga xam ne mooy naana su bari, waaye naana bu tooy def ca, suukar su yam. Lii daal mooy ataaya ji faj. Soo ko defee lii ma tudd te nga dégg ko ci, bàyyil xel ne Yàlla mën na la ciy dimbale. Looloy ataaya. Su ko defee suñu ñëwee ci li nga xamante mooy daakaandey we rek, nga xam ne ku baax ki ba mu ko waxee ak léegi kenn xamul ñaata at la, te science dem na ba fi mu toll nii jàpp na ne lu amati daakaande we rek mën caa mënu cee ñàkk a ànd. Parce que jii ñuy liggéey lu ci ëpp daakaande we rek la, ba ci tàngal yii nga xam mën ngaa uti ji nag la muy, waaye faaw daaka mi ngoog daakaande we rek ànd ci. Kon kii ñu xool ay yëfam moom nu mel moom itam. Daakaande we rek boo ragalee am jabet dee koy jëfandikoo. Moom tamit bokk na ci liy tax doo am biir bu rëy ak yaram wu bari boo ko dee jëfandikoo. Sa suukar bu tàmbalee yéeg nga jël ko, da koy wàcce. Daakaande we rek da lay aar ci cancer ba tey. Daakaande we rek moom tamit daa am antioxydant bu am doole bu ci nekk. Daakaande we rek day aar rein wu nit. Daakaande we rek day aar rein wu nit, day faj jàngoro rein. Kon boo ko dee jël, tawat ji nga xam ne mooy tawati rein moom doo ko am. Noonu la baaxee ci ki nga xamante bi tamit deret ji dafa tilim, mais jëfandikoo li nga xamante bi mooy daakaandey we rek. Waaye noonu la baaxee ci ki am li nga xam ne moom la ñuy wax stress, te mooy ndey jàngoro ji. Stress baaxul ci doomu aadama, moo la gën a gaaw a màggat loolu léegi, wala mu bijaaw loolu léegi, wala mu sos jàngoro bu bon ci yow, mooy stress. Daakaande we rek lu ci baax la. Daakaande we rek baax na ci seere. Ñi nga xam ne dañuy seere nañuy jëfandikoo daakaande we rek. Suñ ko dee jël nag, nattukaay bi yomb na. Kuddu añ bu ñu amee sunguf su mokk si kuddu añ bi, ñu def ko ci lu tàng. Mën naa ànd ak meew mu tàng, mën naa ànd ak ndox mu tàng. Bu ko defee ñu jël ko suba, bu leen neexee ñu jël ko suba ak ngoon, lu ci nekk baax na. Daakaande we rek day aar li nga xam ne mooy xol, wax naa ko, waaye façon bi mu koy aaree moo am solo. Ndax boo xoolee ci tàmbali wax ji, gis nga ni ma duggee ci xol, ni muy def liggéeyam. Kon lenn lu koy indil jàngoro rek, nit ko war na koo xam ba di ko moytu. Moo tax mag ñi fonkoon daakaande we rek. Mag ñi buñ mësaa am tawati xol, mbiskit mu dëgër mii la ñuy dëbb, jaxas ko ak daakaande we rek, di comp, di ko jëfandikoo suba, midi, ngoon, mu faj seen xol boobu. Ki am bopp bi metti baax na ko, da koy faj. Ak ki nga xam ne dafa amee sëqët, xeeti bronchite yooyu, grippe, bronchite. Baax na loo ci ñi nga xam ne dañoo amee estomac, Ba ci ulcère. Bu baax da koy def médicament rek, macc suba, macc midi, macc ngoon, daakaande werek. Am na cholestérol bi tudd LDL. Cholestérol bi tudd LDL moo gën a bon ci cholestérol yi. Daakaande werek bi da koy raxas ba mu set wicc. Lu ci am solo la. Kon ñu njëkkanteeg waxtu yi rek, daakaande werek moom mu ne su koo jeexal, waaye jar na, doy na sëkk rek. Sëriñ bi laal gum ko laal war naa tax ñu bàyyi ko xel, ndax lépp njariñ la. Moo tax sëriñ bu mag bi daan wax ne kuy tubb suukar di ko sotti ci soow di ko naan, wala nga tubb suukar di ko sotti ci café di ko naan, te doo ut lu mel ni lay duur mu koy raxas, wala senja ngay jël senja mu koy lugg, xal set ngaa tëdd ba ne làcc ba lay seet si. Kon gis nga kooku ba mu signalé suukar rek léegi xamal na ne kii di ñëw am noonu la, ngeen bàyyi ci xel, waaye joxoñ mu joxoñ leen lan gàncax. Te kenn ku ne xam na ne ñaar yooyu muy lay duur ak senjang lu baax la ci luy raxas suukar, da koy raxas ba mu set wicc. Sëriñ Abdou Khadir doomam nee na kuy jëfandikoo suukar war ngaa cee boole poobar ndax mu di ko lugg. Te loolu bari na ñu xam, képp kuy jëfandikoo suukar rek war ngaa di jëfandikoo poobar ngir mu koy lugg. Kon suukar lu doy war la. Soo xoolee sëriñ bi, café ak jar xamuñu ci keneen ku ko composé ku du moom, ndax bu njëkkan café rek anglais yi daan nañ ko defar, français yi, waaye ci café leen jam. Waaye li ñuy wax mixeur boobu, maanaam mixé boobu, njaxas bi muy jar ak café, ci Sëriñ Tuubaa leen ko xamee, muy composant boo xamante bi kenn dabu ko ci, kenn fekku ci. Ana lu muy def? Ndax boole googu mu boole, xanaa boolewu ko rek ngir neex, ah kañ am na leneen. Kon sëriñ bi boole googu mu ko boolee, biñ ko gëstoo ci science, day neutraliser ki nga xamante bi dafay bañ tension di yéeg. Bu fekkee ne dafa naan kafe jar, moom mën naa am bañ a am problème boobu. Ki tension di wàcc, bu ko dee naan mën naa bañ a am problème boobu. Kon gis nga sëñ bi ni mu def foofu boobu njaxas, muy loo xamante ne lu doy waar la. Kon war nañoo xam café moom bi mu ñëwee, ñi ko daan jël te daawuñu ko boole jar, xam nañ fa mu leen di yóbbu. Waaye sëñ bi mu ñëwee da koo booleeg mbokkam muy jar, nga man di ko naan mu lay faj te du la andi benn jàngoro. Waaye nag nga bañ cee ëppal, nga bañ koo def ndoxum naan rek, di ci naan suba ak ngoon doy na sëkk, te bañ cee ëppal, ndax lépp lu ëpp rek jur jàngoro. Ndax fi mu doon infection yii lu ci gën a gaaw jar gisuma ko. Te boo ñëwee ci jar, li muy liggéey ci bët bari, néew na néew na nga gis beneen médicament bu koy liggéey. Lu ko gën a gaaw ci faj bët moom jar, xam-xam wax na ci ba sonn. Ñi am jafe-jafe bët, bu ñu defan jar genre ngeenaay rek, genre ngeenaay, waxuma nag ñu jël ngeenaay di ci tëdd, waaye genre ngeenaay, ut benn morceau percal def ko comme ngeenaay, sol ci jar, bu ñuy tëdd ñu teg ko ci seen côté, daf leen di dimbal ci day tax duñu am feebaru bët. Ñi am feebaru bët bu ñu essayé loolu dinañ xam ne lii taarikal la, du lu ñuy bàyyi. Kon jar, ñi am jafe-jafe bët nan ko def xarit, mënees na ko naan comme si mënees na koo jëfandikoo ci yeneen façon. Jar dafa baax ci bopp, jar dafa baax ci siddiit, jar dafay débousser deret ju way, débousser comme ni nga xamee Lavabo bu fatt, nga jël ndox mu tàng sotti ci mu départ. Jar noonu lay def deret. Moo tax ñii xam ne dañuy toog toog lu yàgg di lem seen tànk yi, ne ñuy jëfandikoo jar. Moo tax sëriñ bi andi leen jar ak café. Gis nga toogaay yi ni muy yàggee. Kon kuy boole café ak jar di ko naan, sa deret du way. Tey deret moom bu dee way rek mooy waral boo jógee di fëgg sa tànk yi, moom moo lay yóbbu ci crampe, mooy nagam. Kon jarangoog ñu bàyyi ko xel, lu am solo la ci doomu aadama. Infection yii nga xam ne dina góor dina ko wàll jigéen, jigéen dina ko wàllu góor, lu ci gën a gaaw jar bariwul. Jar dis na ko sëlmoo, nga def ndox mu oyof rek, boo amee sa kaasu ataaye natt ko ci jar, dëbb ko, njar ko 1 litre ndox, di ko sëlmoo, di ci xool, lu ci baax la. Ñi nga xamante bi bu ñuy xool lu weex da leen di yóbbu ci couleur beige, wala ñu xool beige mu yóbbu leen ci couleur blanc. Jar dafay lay dimbale ci li nga xam ne mooy loolu. Bu dee kafe nag day faagagal suukar. Kafe dafa am benn ferñeent bu ci nekk bu am solo boo xam ne ki koy jëfandikoo day tax suukar du gaaw a dugg sa yaram. Kafe day wàccee coono yaram. Kafe dalay sawarloo, kafe dalay tuurloo ndox, te lépp looy jël mu lay tuurloo ndox toppal baax na, bu la ko kenn aaye. Kafe boo ko dee naan dalay tuurloo ndox. Kafe dafa bokk ci liy dëgëral yax, maanaam yokk googu kafe da koy renforcer. Kafe boo ko dee naan day dooleel say soldaaru yaram, day tax say soldaaru yaram mën a def seen liggéey. Kafe ki koy naan day aar li nga xam ne mooy res bi, saw res. Naankatu kafe maanaam res bi kafe da koy aar, muy foie bi. Kafe day tax boo lekkee, boo ko naanee day tax lekk gi gaaw a rees. Kafe day aar li nga xamante bi mooy wextanu nit, dafay aar. Kafe dalay aar ci cholestérol bu bon bi, da koy génne ba mu set wecc wecc. Kon kafe dalay aar ci jabet, te loolu boroom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci. Waaye mu waxuma nag day faj jabet de, waaye kafe dalay aar ci li nga xamante mooy jabet. Kafe dalay dimbali ci li nga xam ne mooy goutte, ñi am goutte kafe baax na ci ñoom, da koy faj. Kon bi sëriñ bi boolewut jar ji ak kafe, ñi am tension yuy yéeg yi dañ daan daw kafe, waaye fi mu nii jar ji ak kafe gi boo ko boolee, boo ci defee ab seetlu da nga xam ni kon moo koy neutraliser. Kon kafe ngoogu lu ci nekk ba question yi jotagut, des na. Am na, waaw, ñu xaar tuuti. Waaw, kon café kum neex mën nga koo naan sans suukar, ndax nit moom daa tàmm suukar rek, waaye mënees na koo naan li nga xam ne sans suukar la, te bu waaye tamit day faj, bàyyil xel loolu, day faj. Café boo amee coono bu bari boo ko naanee rek, waaye boole café ak meew tam xamee su ko ci faj. Loolu moom yaa ngi tàmm neex-neex, ndax meew day tayelloo, café day sawarloo. Boole sawar ak tayel boo ko naanee moom damaa xamul boobaa looy doon. Kon ñaar yooyu neex na, waaye Doy na war. Café sax mënees na koo booreeg compus xorom naan ko, ba tey ci sifaa la bokk, day faj. Mag ñi daanañ jël café gu xaw a foor, comp as xorom def ci yëngal naan, day faj. Kon ki am estomac te it café gënul nga di ko naan ci xiifaay. Xiif lool naan café, kooku anut ak wér, yaa ngi lor sa bopp. Mbokk mi koy def na ko moytandiku, ndax mën na ko indil jafe-jafe boo xamante bi faj ko du yomb. Kon aal jooju ñuy def war a añ, biir bi dara nekku ci, nga jël sa kaasu café ne ko tëll, kookee yaa ngi def loo xamante bi yaa ngi leb ay fan. Kon café li ca gën mooy nga bañ a xiif naan ko, baax na, wala nga lekk naan ko. Yooyu aw yoon la ci ñi nga xamante bi dañuy jël café. Su ko defee, waaw, amoon na turi cosaan yoo xamante bi mag ñi, sëñ Mourtala, dañ ko daan woowee tawat yi xewan, nga xam ne ay turi cosaan la yoo xamante bi bari waa na ñoo xamante bi xañ na mosuñu koo dégg, baa boog buñ ko dégg it xamuñu ko. Te loolu dina baax mag ñi nga xam ne ci lu leer la nekkan toogoon ci. Lu mel ni tawati waxu, xale yi mën nañ ko bañ a xam. Tawati waxu dafa amoon. Am tawat yu ñu daan wax seekeek, am tawat yu ñu daan wax maanaam mbaras, am tawati waga, am tawati ràmm, am woppi sangañ, li ñu daan wax woppi sangañ, am tawati matt, bokkut ak matt bi ngeen xam de, am tawati woppi góor, ba tey bokkut ak sexualité. Maa ngi sax boo dégg ñu ne woppi góor rek soppi sa tax. Am tawati mbër fërin, xam naa ne ñu ngi naan kii moom li ñuy wax ni yooyu yëpp mag ñi li waral ma andi ko yii yëpp, médecine dafa ñëw essencé ko pour nga am complexe nga bañ koy wooweti noonu. Moo tax ñiy faj nan am wayub ki la joor, ki la wax jàngoro, laaj ko nu mu tudd ci wolof ngir nga mën koo jekkoo faj, ndax wolof daa am cosaanam. Am na tawat ju ñu daan wax daanga, waxuma daangaa de, daanga ay tawat la, ci tawat yi da bokk. Am na tawati ràgg, am tawati ulde, am tawati lu ñuy wax loxo, loolu moom xam naa di ngeen ko xam. Am lu ñuy wax béey, am tawati taabu saan, am tawati soccet, am tawati dongu, tudd naa ko sànq, am tawati picc kojoor, am tawati ulde, am tawati gàddaam, am tawati jusaam, am tawati kurobët. Kon xam naa ne sëñ Mourtala nan yemandi foofu rek. Bu ko defee wolof dafay faral di wax ne li duuf ci nag yu xajandoowut ci cin li. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñëw ci question yi, bisimilah.
Ok, jërëjëf sëriñ Alxaaji Malick Guèye, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sant bu baax a baax, di la ñaanal sunu borom sàmm la te aar la te guddal sa fan te may la ak wér.
Amiin.
Sàmm la, sàmm mboolem nekk jataay bi yëpp. Sunu xol sedd na lool ci jataay bu am solo bi nga xam ne yaakaar naa ñu ko teewlu ñëpp, moo xam ci biir jataay bi mooy biir salle bi ñu nekk, ak ñi nga xam ne ñu koy teewlu ci internet bi, lu mel ne Daaray Kaamil TV ak mboolem ci barab yi nga xam ne ñu ko fa jàll yëpp. Mën na maa wax ne wan nañ leen yoon woo xam ne ci lañu mën a jaare ba mën a am ak wér, te mooy li nga ubbee say kàddu, ndax ak wér des koy sabablu, ndax ak wér mooy nga ñaayal wërsëg.
Nga dikkal ñu ci ni ñu thème bi ni mu dikkee woon, lan mooy faju ci sa cosaan. Ndax foo dem rek am nañ cosaan. La yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne amul wenn xeet woo xam ne nara la leen di faj sunu borom, gàncax yi leen di faj sunu borom wàccewu ko seenub dëkk. Nga xam ne boo ñëwee fii ci réewum Sénégal da nga fekk ay déem, ay dànq, ay new, ay olom, ay xeeti garab yu baree bare yoo xam ne fii leen ko baaxoo gis. Nga xam ne boo demee ci yeneen réew yi doo fa gis. Nga xam ne jàng seetlu bi ma ci am rek, boo xoolee fi mu ne ndaw ñi sax, ñenn ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi ak ndaw ñi nga xam ne ñooy dongo daara yi, fi mu ne wér gi ñu am, ndaw ñi ne ci école yi di jàng tubaab yooyu, wér googu duñ ko am. Waaw, boo seetloo dongo yi fi mu ne ñoo ngi koy gis bu ñu yoree juróom, jënd màdd, jënd dànq, jënd solom, jënd sump di ko màcc. Ndax yooyu li nga wax léegi ci sa biir wax, dañoo dem ba gëm loo ñu ne kat yooyu lekk xale la. Am sax ñu koy wax plante yoo xam ne bàyyi may ñoo tax a jóg. Mais ñenn ci tubaab yi ak ñenn ci jànkale tubaab yi dañu ñëw gëmloo ne xeeti ñam yooyu du ñam bu nit war a jëfandikoo. Lu mel ni ay new ak yooyu, dañoo gëmloo ne xar yeeg bëy yi, bàyyi may yi ñoo ko war dundee. Moo tax boo seetloo fi ne dongo daara yi, wér gi ñu am day wuute ak wér gi nga xam ne élèves yi dañ koy am. Ndax sax nag fi ne ñëwaa na nga gis élève bu mën a romb ko jaay uul mu jënd, ko jaay déem, ko jaay buy, ko jaay sump. Loolu nag dongo yi dañuy jàpp ne ak yenn dëkk àll yi ñoom seen ndaw dañ koy dundee. Moo tax wér googu da nga gis ne kat loolu sax da nga gis ne tey sew sew la ci ne dundee sunu gàncax yooyu moo ëpp, moo gën a may ak wér. Te loolu fi mu ne misaal mu gàtt la ko ci nekk ñoom nga ko seetlu ci élèves yi nekk fii ak dongo yi. Kon loolu moom jàngat bu gàtt la. Kon da ngay gis ne ñam yooyu ku ëpp lu mu koy jëfandikoo rek moo la ëpp ak wér. Kon loolu it feeñ na ci jataay bu baax a baax. Kon damay wax ne jataay bi moom jataay la boo xam ne war na ne kat nii la ñu war a dundee. Sànq sëñ Jatara mi ngi koy wax léegi, day wax ne ñu bari ci ñun xam nañu bu baax li ñuy lor ak sax yi ñuy jariñ, waaye day mel ne bàyyi gi moo ñuy xaw a jafe. Dañoo xam ne kat lekk lii baaxul, naan lii baaxul, lekkee nii baaxul, naan nii baaxul, waaye yitte yi mën koo bàyyi. Dañoo gëmloo suñu cerveau yi, suñu xel yi ne kat lii kat waruñu ko mën a bàyyi. Kon gëmloo googu moom du dara lu am xel, ku ko ci bëgg a bàyyi da nga ko mën a bàyyi. Kon loolu feeñaan na ci jataay bu baax a baax. Kon jataay la boo xam ne jàpp naa ne ñu koy teewlu ak ñu ko dégg ñëpp xam nañu bu baax a baax njariñam am ci wàllu dund ak ci wàllu xam ni ngay dundee bu baax a baax. Dañuy tënk jataay bi rek moom, ndax laaj yi nga xam ne feeñ na ci jataay bi. Am naa ci ay laaj, xam naa bu sëñ bi dikkee danaa ko jox, waaye am na mbokk mu doon leerlu ñi nga xam ne dañuy saboote yenn ci dundinu dañuy noddu. Waaw, ñi nga xam ne dangay dégg lu bare ba ñu wax ne kat garab yi day yàq ay rein, day yàq wér-gu-yaram, kenn war koo jëfandikoo, nangam ak nangam. Nga xam ne dañuy dem sax ba ñu bare ba gëm yooyu ba ñemeetuñ ko jëfandikoo. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mourtala. Waaw, leer bi am na solo. Question bi nga xamante ni moom la mbokk moom laajte, maanaam boo xoolee ñi nga xam ne ñoo la ñuy wax médecin yi, dañoo collé benn motif boo xamante bi dañuy wax ne ñoom de xamuñu dosage. Bat boobu moom ngay faral di dégg ñu koy faral di wax, te it ma ànd ceeg ñoom, ndax xam-xam moo jàngale lu ci nekk dafa am limite, lu ci nekk am na dosage. Waaye bépp métier boo gis nag ak métier bu mu mën doon, am na sóobandoo, am na ñu ko jàng, am ñu ko jàngut. Mag ñi seen xekk ma àgg na ci bu la masaa jox biteel ndox def ci reen yi lu mel ni reenu saab-saab, tëmbal ko ca, da ngay gis reen yi day tëmb ca kaw, du àgg ci taat bi. Waaye bu àggee ci taat bi mooy xamal ne dosage bi jeex na, moo lay xamal ne li ngay naan kat jeex na. Loolu misaal la ci ñoom. Bi ci topp mooy faj gàncax daa gën a néew risque, ndax xob la. Kenn ku nekk xam ne lekk salade amul benn limite bu ñu la ciy jox, te salade kenn mënu ko génne ci gàncax. Salade si boo koy togg peese ko ba mu daanu, bu dee nit bi nangam déedéet doo ko dégg. Salade xob la. Bu nekkutoon xob, Problème yi dina gën a bari, waaye moo tax tout le temps ci dosage bi rek leen lay féetale. Moo gën a néew risque nag, ndax ñi ëpp ci ñuy faj plante la ñuy jël. Waaye teewul nag plante moomu nag bi mu ñëwee du xel mu neex la, dafa am xam-xam bu ñuy sukkandiku pour mën cee faj. Moo ñëw ba ci bala ngaa composé, war ngaa xam garab gi ngay composé ay mbokkam kan ak kan la, ndax mbokk yi ngay jaxase du ñoom ñépp ñoo tolloo wextan. Am na ci bu war a gën a yam, am ci bu war a gën a ëpp. Yooyu da nga koy jàng, du mbirum donn rek. Donn baax na, waaye xam-xam bi da ci am solo. Kon foofu mbokk médecins yi da ngay dégg ñu ne wax na la xamuñu dosage bi, loolu dëgg la, waaye du ñëpp ñoo bañ a xam dosage bi. Am na ñoo xam ni dosage dañ la koy jox, régler ko ba mu tegu ci yoon, na la nii nga koy naanee, boo ndékkee, boo añee, boo reeree, nangami kudd ngay jël, ndox ngay tàngal sotti ci, da ngay baxal wala da nga koy infuser, da la koy teg ci yoon yi ba mu leer nañ ñi. Waaye nag métier moo gis nag du ñëpp a ko xamandoo. Atta ñii dañ koy def ngir utum koom, ñii dañ koy def xamuñu ko, ñii xam ko. Kon noonu laaj bi am na solo, waaye loolu mooy tontu li.
Waa kay, jërëjëf monsieur le conférencier El Hadji Malick Guèye ci waxtaan wu am solo bi nga ñu indiloon tey. Di sant bu baax a baax sëñ Moutala Kébé mi nga doon modèle jotaay bi. Mu mel ni laaj yi xaw naa bari lool lool lool, xam naa dañ ci jukki rek ba lu ñu temps bi may. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, ki lay laaj mu ne bëñu kanam lan moo koy dindi?
Ah, Bëñ.
Bëñu kanam. Bëñu kanam.
Waaw.
Lan moo koy dindi?
Lan moo koy dindi? Ah, xam nga loolu yépp mën naa nekk jàngoro. Fi doon ni lekk gu bon, ndax boo xoolee bëñ dafa am yu muy soxla ci xeeti vitamine. Xeeti vitamine bëñ dafay am lu ñuy woowee calcium bu muy soxla. Nit ki dina am tawat ju nekk ci gémmiñ gi ñu koy wax mbuuraan, te loolu tawat dina ko indi, sàggan dina ko indi. Soo gisee ci tàmbali wax ji ma ne mag ñi dañoo jëleen cure-dent, li ñuy woowee cure-dent te mooy socc, ñu ko daan defal def mu nekk seen farata ci gémmiñ. Su seen bëñ yi mësaa yang, ñu dem dagg salaan rëpp ko ci taal ca dóom ba, mais pas ci xal, ruut ko ca matt bàyyi mu dëgëral seen bëñ yi. Waaye exactly mën na la liyee koy dindi moom dana jafe, waaye nit daal il faut mu am xam-xamu lan mooy tax bëñ dëgër. Il faut mu am xam-xamu lan la war a mën a def ba bëñ yi di dëgër, waaye il faut mu xam lan lay def ba bëñ yi di indi problème, ndax day am na domaine boo xamante bi nga xuus ci day xaw a doy waar.
Jërëjëf sëñ El Hadji Malick ci tontu bu am solo boobu. Kii ba day laaj mu ne hémorroïde lan mooy ay signam, maanaam kuy waaj am hémorroïde wala ku koy am daal, ku koy sa yëg, lan mooy signe yi?
Signe hémorroïde bokk na ci seere bu metti. Seere moo tax ndey jàngoro yi dëgg mooy seere. Seere moom képp ku koy def na nga góorgóorlu fexe mu tàqali ko ak yow, ndax mooy sos jàngoro. Kon signam bokk na ci seere, war a dem ginnaaw kër mënoo dem, baaba boo demee da nga fa yàgg lool te du génn. Loolu mooy signe hémorroïde bi ci gën a terre à terre mooy seere. War a dem cabinet mënoo dem.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii ba tey day laaj mun lan mooy faj colopathie?
Lu koy faj.
Lu koy faj, waaw.
Waaw, li koy faj nag bari na, tudd nañ ko sànq sax ci gàncax yi ci liñ doon lim. Bisaab bu xonq bii baax na ci, waaye ñu bañ koo suukar buy soppi caf ko bisaab bi, ndax foofu tamit am na sew-sew bu fi nekk. Bariwaa na kuy jëfandikoo gàncax suukar rey ferñeent ya ba du mën a faj.
Kon ku bëgg a fajoo tawat boobu na fay jëfandikoo bisaab bu xonq te bañ koo suukar. La gën nag mu sax mu suukare ko lem. Wa ilaa daakaanday werek bii ma tudd sànq mën na koy def suba ak ngoon, baax na ci lool lool lool. Bu fekkee ne soriwul ñoom dañ koy faj. Bu soree nag dafa laaj beneen traitement boo xamante bi ku am xam-xam ci loolu moo ko mën a jox traitement mu taqale ko ak moom.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ba tey kii day laaj lan mooy faj biir buy metti.
Biir buy metti li koy faj lem doy na ci sëkk, waaye mu jël ko suba teel laata muy lekk dara, te mu nuggal ndox mi, jël kuddu añ natt ko ba mu fees ci lem, mu sotti ci, yëngal ba mu jaxasoo, mu wax bismillah naan.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii day laaj lan mooy njariñul saab-saab.
Njariñul saab-saab nekk lu yaatu, xaju ci temps bi ci wax ko, waaye la ci gën a yomb te gën caa teer a teer, maanaam terre à terre, bokk na ci tóortóor yi dina joxe xel mu neex. Ñiy jàng te bëgg la ñuy jàng ñu mokkal ko, muy dongo daar yi sama kanam, nan koy booleeg lem di ko jëfandikoo. Day neexal xel, day tax loo jàng da nga koy jàpp. Saab-saab day génne mbalitu yaram, boo ko dee jëfandikoo mooy mbuum mi, day génne suukar, day tax tamit nga mën a tuur ndox, tuur ndox bu yomb, day tax nga mën a dem wanag, dem wanag bu yomb. Waaye saab-saab day dëgëral ay yax, day taxit tamit maanaam coono bi nekk ci yaram bi da koy génne. Saab-saab tamit da lay dimbale ci prostate, te prostate ku ko tudd tudd góor, baax na ci lool. Tawat jooju ñuy wax prostate, boo dee jël saab-saab mën na laa bañ a gaar. Kon gën naa yaatu nii, waaye ngir dañuy njëkkanteeg waxtu yi rek. Noonu la baaxee tamit ci ki am suukar, bëgg suukar si deñ, bu dee jël kemb bi trois fois par jour, bu matee 7, 7 fan mu ba arrêté. Gaaw na ci suukar su yéeg, ñetti kemb par bis, bu matee 7 fan mu bàyyi, ndax bu ko bàyyi comment la jëm, ndax suukar si day deñ ci yaram ba ëpp. Kon bu amee 3 fois 7 21, na ci yam ñetti xoox suba, bu jeexee mu bàyyi dem xooli suukaram. Loolu defe naa doy naa yem.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Waaw, kii ba tey day laaj mooy lan moo tax ñuy aaye gone di ferenkulaayu.
Waaw, ab laaj la de, laaj bu am solo la. Xam nga mag ñi maanaam daawuñu bëgg gone gu dooj yenn dooj yi, ndax dañuy bañ li ñuy wax bët ya ci aju, ndax loolu teel a sotti la. Ndax xale bu dee ferenkulaayu ak muy def yi fi mag, loolu ak teel a sotti la, te teel a sotti jigut xale. Moo tax mag ñi yooyu dong nga tax ñu ko daan moytundikoo xale, waaye amut gaaf gu ci nekk ci lenn. Ndax boo xoolee ñi ñëw ci jamono, ñu ci ëpp bu ñuy ñëw seen toogaay ferenkulaayu la. Ñi Yàlla dina def dara ci ñoom ñaare, booy xool seen toogaay lu ci ëpp ferenkulaay doo doon, ndax ferenkulaay day toogaayu responsabilité, day toogaayu responsabilité. Moo tax xale bu àgg ci yenn âge di ko teel a def gënul, ndax mën naa bari ay yëf. Leer na.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ba tey rek mu ne kii day laaj mu ne lu tax léeg-léeg nit ki bakkanam di génn ndox, muy am xet lool, neen loolu lan moo koy saafara?
Waaw, loolu tawat jooju mën naa doon li ñuy woowee mauvaise haleine. Mauvaise haleine, nit dina am yaafit, yaaf joojee jaarale ko ci mu yóbbu ci nget. Bàq dina ko def, bakkan dina ko def, waaye lu ci nekk am na lu koy saafara. Lu ci nekk rek am na faj. Bu dee bàq bi, ndax am na loo xam ne mauvaise haleine la, boo ko déggee ñu naan la gémmiñ guy xasaw, mën naa bañ a doon bëñ yi, mën naa bañ a doon gémmiñ, waaye mën naa nekk départ ca mbàq ga. Bu dee bakkan yi tamit mën naa nekk yaaf boo xamante bi moom moo ko waral, waaye bu dee yaaf bi bu mu ci weesu li nga xamante bi mooy xotti biteel, juróomi xotti biteel, loxo maanaam ñaari loxoom ci xob yi ngeer yu tooy ak diggi kaasu xorom pole, mu booleen bu ko dëbbee ba mu toj rek, mu baxal 3 litre ndox sotti ci, bu seggee, bu seddee mu segg di ko naan trois fois par jour. Loolee baax na ci li nga xamante mooy nget googu.
Ok, jërëjëf ci laaj bu tontu bu am solo boobu. Kii bu dee day laaj bu lan moo waral ñu naan kii provoqué arrêt cardiaque ou crise cardiaque, lan moo koy waral?
Arrêt cardiaque nag, xam nga ñoom day tawat yoo xamante bi moom day ñëw ci mbetteel, te li koy sos daa xaw a yaatu, te ñoom ñaar ñëpp benn bëggu ci mer bu ëpp, benn bëggu ci bëgg bu ëpp. Kon xam nga dina naqari mucc, ndax gis nga nit ku kontaan kontaan gu ëpp rek doxe fa, waaye gis nga nit ku xuloo ba yaramu tàng mu doxe fa. Kon day loo xamante bi day dimension bu sori boo xamante bi du neex a xóot ba ci wax loo xamante bi day xaw a doy waar. Foofu daal xam naa ne nañ ko jégglu, ndax la ca nekk ca ay point daa yaatu. Waaye daal diggante xorom ak suukar ak diw lu mat a bàyyi xel la, lu mat a moytudiku la, muy diggante xorom, diw, suukar. Su ne moytu gi nag mooy mu bari, di ci jëfandiku lu bari, yooyu dina sos jàngoro yoo xamante bi dina am yu muy indi.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Ba tey kii day laaj mu ne feebaru sedd lan moo koy saafara?
Li koy saafara? Waaw, sedd de mooy rhumatisme rek. Li koy saafara nag bokk na ci boo amee li nga xamante bi mooy jar ji tey ma tudd sànq, baax na ci. Boo ko toggee ba mu ñor nga boole kook lem di ko naan, baax na ci. Am na garab gu ñu tuddee kulu kulu, moom dong it doy na. Boo benn bant bi lay doon, mu def ko ci 1 litre ndox di ko naan trois fois par jour. Benn bant bi, benn reen bi, bu jëndee takk bi na ci génne benn reen, tëmbal ko ci 1 litre ndox di ko naan trois fois par jour, kaasu ndékki.
Ok, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Ba tey day kii day laaj mu ne tuur ndox mu bari, lan moo koy waral ak lan moo koy saafara?
Waaw, tuur ndox bu bari li koy waral nag bari na, ndax infection dina ko def, te infection malade la boo xamante ni góor mën na ko wàll jigéen, jigéen mën na ko wàllu góor. Su ko defee ñaare bu dee génn day jegeñaatoo ba pare, mais maanaam wax xat nga xam ne du looy mën a muñ, faaw ngay jaabante. Reenu caxat baax na ci ak limon. Gannaaw ba nga amee reenu caxat nga am ci takk, ut sa ñetti doomi limon, xar ko, paccal ci, togg ko, togg ko nag, boole ko ak xott yi, togg, bàyyi ba mu sedd nga xent di ko naan. Loolu da koy raxas ba mu set wicc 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 wicc. Donte reenu caxat bi it baax na. Bu la neexee nga jël reenu caxat bi ak reenu nabadaay, xawma reenu nabadaay bi ak reenu limon laa bëgg a wax, wala nga boole ñett yi tamit, caxat bi, nabadaay bi ak reenu limon bi, ñoom ñett yi ak mën na koo faj. Waaye lu mu ci mën a doon, bàyyil xel ne infection dina ko sos, te infection moom bu fekkee ne nit ki da koo am ñetti soxna, bàyyi xel ne buy faju na ñett ñëpp sa faju, ndax kum aye rek dana ko wàll. Ko defee kon mën naa dem ci kër docteur. Bu dee nag suñu garab yi ñun dañ ko cee digal, loolu ma la wax sànq, reenu caxat bi da koy faj. Bu boobaa mën na ko boolee ak reenu nabadaay bi ak reenu limon bi, togg ci 3 litre ndox, naan ko ñetti yoon par bis. Loolu doy na sëkk.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ba tey kii day laaj mu ne lan mooy waral tànk yu metti ak lan moo koy saafara?
Tànk yu metti li koy waral moom bari na, ndax nit ki saa bu poids am yokkoo rek tànk yi mën naa commencer am jafe-jafe. Moo tax poids di bàyyi xel sa poids lu am solo la. Graisse gu bari, yaram bu bari, nit ki dina sos jàngoro ji nga xam ne mooy tànk yu metti. Moo tax yaram wu bari bariwul njariñ. To nii koor gii ñu nekk, nit ki war na cee mën a profité ba mën cee wàññi li nga xam ne mooy poids am te bañ cee yokkoo poids. Sànq ñu ngi koy wax maak sëñ jasar mi, nga gis ne ci koor gi nit ki mën naa profité ba am ci tawat yoo xamante bi ci koor gi la ko fajee.
Ndax bàyyi xel ne médecin yu mag yi di leen woorloo nit ngir faj ko, donte diine taxut. Kon poids nit ki mën na cee profité ci koor gi mu gaaw wàññi ko ci. Tànk yu métti yooyu mën na ko cee wàññee ba mu jeex tàkk. Ndox mu tàng rek doy na ci. Ndox mu tàng bu ko dee naan trois fois par jour day faj tànk yu metti. Ndox mu tàng kese. Bu njëkkan mag ñi philosophe bi ñu amoon mooy jaaru. Gis nga ko jaaru, waaye léegi jaaru xewi na. Jaaru yooyu daan tax nit ki du am problème mu tànk yu metti. Kon mën naa yem ci ndox mu tàng kese di ko jëfandikoo ba ci garabu boobu ma tudd sànq muy kulu-kulu ba tey baax na ci. Waaye charge wu poids daal dina tax lii am jafe-jafe.
Waa kay, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii bu day laaj mu ne lan mooy nit ku am problème mu noyyi, mu ne lan moo koy waral?
Waaw, ba tey nooyi mën naa ñëwaat ci poids rek, ndax di nga gis koo xamante bi yaram wu bari tax na na muy nooyee day metti. Loolu ba tey day ñëwaat ci poids bi rek, ndax graisse gu bari yooyu yëpp dangay gis ne day sos ay jàngoro ba nooyi day diis. Mën naa am tamit li nga xamante bi mooy sojum dëkkaale, yaaf xeet yooyu yëpp ci tawat la. Xol bi tamit mën naay baatare noo xamante bi jaarul yoon, nga xamante li ko wër dafa bari, dafa fees dell ak graisse. Ndax am na ci ñoo xamante bi bu ñuy yéeg escalier deux pas rek bu ñu ko yéegee dañuy mujj taxaw ab paat ba mu noppi soo ko yéegaat. Loolee nag la ma ko ci digal mooy bu mu weesu limon. Limon xaritu xol la. Limon nay def njarum limon di ko naan, xaritu xol la. Lu ko gën ci xol bariwut ak lu la mën a wax. Kon képp koo xamante bi ab paat yu diis yooyu daf lay faral di gaar, ak xol boo xamante bi dafa bari graisse, yaram wu bari graisse, na yem ci limon. Mu koy jël te koy njar njar mu oyof te bañ njar mi far, te moytu ko suukar su bari ci limon bi. Kon la ci gën mooy na ko def jus, waaye na lese, na ko leseel, na ko oyofal, na ko njar ba mu xormbet, mu def ci tuuti suukar, wa ilaa mu bàyyi suukar yi def ci lem. Doy na sëkk ci ki nga am jafe-jafe boobu.